Wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa radiya allahu an shaykhina alxadimi ridan la suxta ba'da. Summa amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi daje ci béréb bi yépp, kenn ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di la wàcce wàcce wala su borom wàcce. Ñoo ngi lay nuyu ci sa dayo boobee, kenn ku ci ne dayo bala Yàlla jox noo ngi la ciy nuyu. Di leen nuyu, xam ngeen ni ci turu Sëriñ Cheikhouna mi nga xam ni moonu yan yan bu diis bi ci nu war a wax ci kàddoom, muy loo xam ne nii doonut lu yomb. Digalee nga nangu rekk ñu jàppale la ca. Kon loolu moo tax nu am fitu yëkkati kàddu yi. Kon noo ngi leen di nuyu ci turam. Ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew te di sunuy gan, te ñooñu nu jiital ca suñu gan gii di Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye, di honorable député, di ci teg itam sunu maire Sanda Dia. Di nuyu itam mbokk yi fi teew yépp, kenn ku ci nekk sa tur ak santam, bokki Mbàkke yi, bokk yi nga xam ni Serigne Moustapha tuddoon leen sànq, naka jekk seeni maam ñoo nekkaloon fii Serigne Touba ba tey jii ñu taxaw fa maam ya taxawoon. Kon ñooñu ñëpp kenn ku nekk ñoo ngi leen di nuyu. Wax ji nag xanaa li ci jiitu rek mooy sant bu baax Sëriñ Jili ci taxawaayam, ndax kat am na ñaari seere yoo xam ne ni doy na sëkk. Seere ba ci jiitu mooy Sëriñ Cheikhouna mii fi teew, su nekkul woon ci ndigalam, nekkul ci la mu war a jaar, lu mu ko jur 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 du tax mu ñëw fii. Kon loolu tegtale na ci ndigal la nekk. La ci des moo di ne dëkk bii mu nekk, nekke na fi ni mu fi war a nekke, ndax kat su ko fi nekkiwul woon du fi mën a dajale mbooloo mi. Kon ñaar yooyu lu ci nekk seere la soo xam ne nii ku xool teg ci sa bët. Kon nag noo ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom aar ko, mottali ab liggéeyam ba lépp loo xam ne ni yéena ko ci liggéey mu àggale ko fa mu ko jëme. Dañ ma waxoon nag ni ma dañoo bëggoon a waxtaane ci jamono ji ni mu demee ak yu bari yi nga xam ne ni nit ñaa ngi koy dox di ko dégg ak di ko gis, ba tax mu mel ne dafa dem ba léegi ma ne su ta xàmmee lay dëgg ak lay leneen. Loolu nag lu mat a wax la, lu jar a wax la, ndax doomu aadama dafa gaaw a fàtte. Waaye yaakaar naa ne loolu ku ko waxtaane ci guddi gu ñu moomale Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu wa ardah, kenn du ne lu tax, ndax Sëriñ Abdoul Ahad la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxoon ci moom, te mu nettali ko ñun ñëpp ñu dégg ko, ñu bari dégg ko. Sëriñ bi waxoon ne damaa am ci moom yaakaar, mu wax ni moom ci bopp ne yaakaaram joojee su ko naree tas Yàlla bu mu ko fekkee. Ku nekk xam na ni yaakaari Sëñ Tuubaa joojee tasut, ndax nun ñëpp maase nañ xam ci ni ku doon bind histoire yoonu murit danga ko def ñaari xaaj, la jiitu ak Sëñ Abdul Ahad ak gannaaw Sëñ Abdul Ahad. Ku nekk xam na ni Sëriñ Abdul Ahad Bari luñ génne woon ci yoon wi te mbokk ci, mu delloosi ko ci. Bari na luñ ci dugaloon te bokk ci, mu génne ko ci. Ba tax na nun ñi nga xam ne ni xam nanu tuuti ca la ko jiitu woon, xam nan bu baax a baax lam yokk ci yoon wi. Foo toog ci yoon wi wala loo gis, mën nga caa gis màndargam Sëñ Abdou Lahad. Loo gis rek mën nga caa gis màndarga Sëñ Abdou Lahad. Te def na fi loo xam ne bu ko deful woon kenn du ko def. Te it boo ko xoolee dafay mel ni gannaawam itam kenn mënu fee defaat lu dul loo xam ne dangaa sof ci jëfam. Kon nag Sëriñ Abdou Lahad, yàlla na ko Yàlla fayal. Mu doon nit koo xam ne nii dëgg tax na amatul ab xarit. Koo man di doon ak noo man di toll, bu dëgg jotee day mel ne ku la xamut. Jamono jii nu toll nag, soxna bu baax a baax a baax Sëñ Abdou Lahad dellusiwaat fi, ndax nit ñi dañoo dem ba mujj kenn ku nekk dafa mel ni sa bànneex mooy sam Sëñ Tuubaa, lu la neex nga ni mooy Sëñ Tuubaa. Te damay wax ne ab association sax am na ay charte yoo xam ne nii boo ci bëggee bokk, fokk nga respecté ko. Boo ko respecté wut nag, boo génnee ci laa bokk itam, dañ la naa bokkoo ci. Te loolu lépp nag Sëñ Abdou Lahad leeraloon nañu ko bu baax a baax a baax. Ba tax na àgg nañ foo xam ne nii nit ñëpp yeewu nañu, ku ci jaarul ci itam da ngaa topp sa bakkan, waaye Sëriñ Abdou Lahad leeral na lu bare bare bari. Baraana lu nit daa def di ko bàddoo yoon wi, waaye Sëñ Abdou Lahad wane na ni lii bokkul ci yoon wi. Boole ceeg nag li gën a jafe ci àdduna, Sëriñ Abdou Lahad nekk na fi ba jóge fi, diir bi nga xam ne nii doon na ko xalifa général des mourides, yoon wi ubbiku, àdduna ubbiku, lu ne jaar na ci loxoom, ñëpp jàpp ne am na lu ne. Kere bu bi génn àdduna bàyyiwu fi dara, bàyyiwu fi dara. Kër Sëñ Touba, Sëñ Abdou Lahad moo ko fi sos ba fenn fu nekk. Tey jii kër Sëñ Touba yaa nga fa, te tey jii pourtant day yooyu yëpp mënoon naa nekk te tey jii ak njabootam, waaye dafa effacé boppam, wane Sëñ Touba. Mësta nangoo feeñ ci lenn luñ ko indil mu joxaat, mu jox ko Sëñ Touba. Addiya sax dañ daa buñ masaane indi ay fruits wala ay dara wala ay lu bari, da koy séddale waa kër Sëñ Touba yépp, dara daaw ko téye ngir boppam. Kon nag kooku jàngale na, wone na aw yoon. Te it boole ci itam nag yéene ñëpp jariñu. Kum taseel jamono teg na la ci yoon woo xam ne nii boo ca jaaree jariñu, boo nangoo itam liggéeyloo na la ngir nga jariñu. Man dey sama jëmm ji amel na ko cant, ndax dama liggéeyloo ngir ci Sëñ Tuubaa, te loola mu wax ma ni bëgg maa jariñ a tax, ndax dafa ma woo jox ma këyit ne ma naa ko bindal ab kaamil. Ak ngone jàpp ma, ma sàggane kayit, mu dellu jëndaat kayit yónnee ma ne ma boo demee nee ko ab kaamil jëfewu ma, dama ko bëgg am lu ma ko fàggul, moo tax ma di ko bindul ab kaamil. Mu bind kaamil boobee yët ko ko. Kon kooku mat naa ci, xam naa ci moom aslëf. Kon nag yàlla na nu Yàlla jëriñ ci moom, yàlla na nu Yàlla xiir ci roy ay tànkam, roy ay jeexitam, te yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay cofeel gam amoon ci moom ak liggéey ba mu ko liggéeyloo. Ñu mu nangu ko te nangu ñun ñëpp nangu lu sunu liggéey. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.